Ñu ne l'Assemblée a fait son travail. Mais là, Mame Matar Gueye wax na démb ne y a 40 députés de la majorité yu wax ne ñoom pare nañ pour texte bi. Mais tey doo xam wax jooju fan nga koy teg parce que demuñu pare.
Dëgg la, dëgg la. Mamadou Biteye.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Yow yaa doon wax waxu ay cinq micro te yow doo ñëw à l'heure. Heureusement.
Waaye xam nga ne bu ma ñëwul heure rek, maa ngi ci yeneen i mbir.
Mais suñu mbir bu jotee. Ah mais merci, merci DG, merci Moustapha.
Bokk maag bokk maag, déglu ma, bokk maag ñiy nelaw ba 14 heures ñu yeewu waaxu daw ñëw def émission.
Suñu Aliou Sow.
Man damay xëy ñëw liggéey ne ci liggéey bi ba guddi, damaa weer sama géej nag, ku weer yaa moom.
Aliou Sow wuyul.
Non, Aliou Sow dafa
Non, waxuma ak Aliou Sow de. Ah, yow lu tax nga yóbbu ko ci Aliou Sow?
Ah kon xanaa xëy na Awa Diop Ndiaye koy waxal.
Yow daal, en tout cas daal waxuma Aliou Sow, waxuma Awa Diop.
Mais Aliou Sow. Saa yi nag te excentré la de.
Nag yaayam ak papaam di xuloo, mu ne ku bañ sa caay laal, sa caay laal nga xam. Loolu mooy wax.
Waxuma Awa Diop, waxuma Aliou Sow, Papa Matar, waxuma la.
Ah kon baax na, kon baax na ba ma wax ji ton na neen laal bu ko sa caay laal.
Te loo ci xamul, moo may yónni de.
Ah.
Sant ma dara ma ne ci loolu bu toog fi di yàqal leen.
Doy na waar, doy na waar.
Tey moom def naa effort xëy doxi yeneen soxla.
Waaw, yow noonu la sax bi tey nga ñëw fekk ñi waxtaanee démb rassemblement bi am solo bi nga xamante ne am Ànd Sàmm Jikko Yi amal nañ ko fële ca monument place de l'Obélisque. Déjà rek lieu bi dafa symbolique parce que jël benn obélisque noonu teg ko ci digg Ndakaaru, kenn xamul lan la fay def ak ban signification la fa am. Ñu dem ba taxaw foofu ni leen ñun de dañuy xeex li nga xamante ne mooy jikko yu bon yi, te jikko yu bon yi aussi homosexualité si la bokk. Gis nañu ni nit ñi génn nañu, mais vraiment dem wuyu ji. Tey jii lan moo war a doon taxawaay gouvernement du Sénégal?
Waaw, déjà man bi ma gisee mbooloo mi démb, li ma njëkk a jàngat moom mooy gisuma yenn mobilisation yi li am démb mu am foofu noonu. Ça veut dire que ne day wane ne ñoom li ñuy xeex ñi ngi ci seen rôle, ñi ngi def li leen war. Ndax tey ji boo nee Ànd Sàmm Jikko Yi, mbiru Biteye la, mbiru Awa Diop la, mbiru Moustapha la, sa mbir la, mbiru sama waa ji la. Donc dafa nekk loo xamante ni ñëpp a ko jug ngir def ko ngir réew mi mun a jëm kanam. Bon, loolu dafay wan li muy wan gouvernement, xam nga mooy lan? Mooy actuellement nit ñi dañoo déterminé wu pour régler seen bopp li nga xam ne dañoo jàpp ne bu ñu ko bàyyee muy raam ci ñag bi la jëm. Déjà loolu leçon bu fort la, c'est-à-dire message bu fort moom la ñu wane noonu, wan ko ne ko ak lu mun ci am rek war ngaa mun a wëlbati ko jàkkaarloo ak ñun ba nga xamante ni li nga xam ne suñu càkkuteef la, jàppal ne du càkkuteef yi ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite yëf yi, mais càkkuteefu waa Sénégal gépp la. Sànq ki nga koy wax Moustapha naan sax aw wax na ko ne assemblée bi assemblée wu nguur gi la.
Macky Sall.
Waaw, d'accord.
Ñoom ñoo koy waxal seen bopp.
Foofu li ma bëgg a ñëw mooy man de yaakaaruma ne bés dina mës a ñëw fii Sénégal, assemblée bi nekk assemblée askan wi. Parce que tey ku falu ëpp la fa majorité, la nga bëgg mooy am. Loolu moom muy Macky mu nekkoon Ablaye ku mun ci doon rek, voilà, foofu loolu moom moo koy loolu moo koy saafara.
Élection bi la ñuy
Donc kon man dama jàpp ne mbir mi to maanaam du foofu fi mu ne nii. Ànd Sàmm Jikko Yi li ñu xeex du loolu, c'est-à-dire li ñu xeex dafa nekk loo xam ne ni bëgg-bëggu nit ñi la. Tey ji bu fekkoon vote la, ñu ne nañ ko yóbbu ñu voté, kon je pense que li ñuy xeex suba suba mu sotti, parce que nit ñi ñëpp dinañ ànd voté loolu, parce que loolu la ñu bëgg, ndax réew mi loolu la bëgg. Bon nag yu mel nii, bu fekkee ne yow da nga nekk nguur, nga gis askan wi, nga gis yu mel nii di am, pour man dafa war a nekk loo xam ne da nga ci war a jàngat, dafa war a nekk loo xam ne dafa la war a gunge, jàppale la, parce que tey jii am na tànk bu mu ciy taxawee moom di li mu ciy gagné moo ëpp li mu ciy perte. Mais am na loo xam ne bu ko defee rek nit ñi dañuy commencé di gën di doyal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi. Pour man jaru ko.
Bi tey dogguma la de, mais dafa am ci wax ji lu am solo loo xam ne dama yaakaar ne Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy ŋàññi waa Ànd Sàmm Jikko Yi souvent duñ ci bàyyi xel. Moo di ne mbir mi nekkul xeexu ñaari góor jigéen ñu dajal fii ci mbedd mi, wala benn waaye bu sol yëre jigéen nanga comme ni ñu ko bëgg a simple quoi. C'est-à-dire que mbir mi souvent dafa am benn baat bu Babacar Mboup di wax très souvent, te duñ ci bàyyi xel, mooy agenda.
Agenda, absolument.
Agenda mooy loo xam ne dañ koo bind di ko dérouler.
Ci ay
Agenda bi nag mën naa jël 100 ans, mën naa nekk 50 ans, mën naa nekk 30 ans, kenn xamul. Te agenda boobu li ci jërë tiit mooy man mën naa toog, man ak Awa ñu toog, Aliou Sow bi tey ñu ne ñun de toute façon ñun duñ, on sera pas des góor jigéen. Yàlla épargne nañ ci loolu, alhamdulilah. Mais rien ne nous garantit ñun que ni suñu njaboot yi nga xam ne moom la ñu jural suñu bopp, suñu leen protégé wul, ëllëg mënuñoo daanu ci lu mel nii. Foofu la xeexu Ànd Sàmm Jikko Yi am solo. Bul fàtte ne yàggul dara en France boobu Hollande moo nekk président.
Quand ils ont voulu lancer le mariage pour tous, mais moo tax ñi may dégg ñu naan waa Ànd Sàmm Jikko Yi dañuy politique, ils n'ont rien compris. Bi ñu lancé le mariage pour tous, mais il y a des Français, des centaines de milliers de Français yu génn ci mbedd yi di marche contre ça. Te pourtant kenn waxu leen ne dañuy politique.
Dëgg la.
Dañoo wax ne ñoom dañu bëgg a protéger ay valeurs yoo xam ne dañu jàpp ne valeurs yi France la. Te boobu la débat bi newul affaire mariage pour tous la woon. Mooy maanaam góor ak jigéen ak di takkante, jigéen ak góor, góor ak góor.
Te Moustapha, lu gën a doy waar ci li ngay wax mooy mariage pour tous bi, bañ koy njëkk a yëkkati ci France, ñoom ñëpp dañu ni woon xalaatuñ ko amal ci biir France.
Mais bien sûr, am na ñoo xam ne biñ ko jëkkee dégg ñu tudd ko France, dañ ne loolu xel mënu ko.
Seen gouvernement yi sax dañ doon bañ.
Exactement. Mais jamonoy dox di dox di dox ba Christiane Taubira nekkee ministre de la justice. Nga xam ne France moom problème boobu la ñu am à chaque fois que la gauche jiite ko. Ñu def yu mel. Tey jii voté nañ loi bi, jigéen ak jigéen a ngay takkante, góor ak góor a ngay takkante. Te pourtant day xam naa 10 ans ci gannaaw, peut-être même moins, am na France yoo xam su leen waxoon lii dina am, ñu ne mënta nekk.
Dëgg la.
Moo tax il faut bien écouter ñoom Babacar Mboup. Il faut bien écouter ñoom Makhtar Sarr. Il faut bien écouter ñoom Mbacké Sylla ak yooyu. Li ñuy wax nekkul ab ku sol ay yére jigéen ñu jàpp ko fii, ñaari góor yu jàpp ñooñu bu ñu yóbboo juge bi.
Ay épiphénomène la.
Rek exactement. Mais l'agenda moo jar a xeex.
Agenda moo jar a xeex, Awa.
Qu'on doit se poser également. Ce débat-là, kañ la commencé jóg Sénégal?
Kañ la?
Depuis 2011, 2012. Dañ commencé gis affaire bi di jébbi di ñëw. Lu tax? Lan moo ko waral? Am beneen wax boo xamante ne Sidy Lamine Niasse daf ko waxoon.
Wax ñu ko. Yàlla na suuf sedd ci kawam.
Yàlla na suuf sedd ci kawam, yàlla nañu ko suñu borom fayal.
Amiin.
Àjjana doon noflaayam.
Amiin.
Dafa ne woon dëkk bi dinañ toll jamono boo xamante ne jongama moo fiy ëpp baat, moo fiy daagu. Mu teg ci beneen baat ne jongoma jigéen dina ko nekk, waaye góor dina ko nekk. Boobu il avait vu venir. Gis nañu, gisoon nañu prémices yi. Peut-être que instant boobu, comme li may wax, yeewuñu woon ba xam ne suñu sart yi yu bëri ñu ngi doon doxal jéego yooyu jëm ci yooyu, parce que dem nañu benn moment boo xamante ne sa carte d'identité, sama carte d'identité, genre moo ciy nekk. Ñu dem ba Sénégal ñu créé ministère du genre.
Tey kay ministère yëpp am na am na Genre.
Te genre soo ko waxee terme lan la? Fourre-tout la. Ñu dem ba nga xamante ne góor jigéen ñi léegi dañuy ñëw Sénégal ci nu mu leen neexee, di seet si suñu ay kilifa, ñu leen di dalal.
Dëgg la.
Ñuy def seeni meeting de clôture, ñu leen koy parrainer, di leen ko bàjjenale, di leen ko bàyyele wala di leen ko ndeyale.
Dëgg la.
Jacques Lang.
Dëgg la.
Ancien ministre de la culture.
Yooyu yëpp kañ la commencé jébbi? Te dañu nekk communauté boo xamante ne dañu am doole, am xaalis. Fii Sénégal am na ndaw yu bëri yoo xamante ne tey ñi ngi bitim réew. Fan lañ jaarale? Ay góor jigéen lañ, dañuy maltraité suñu dëkk, ñu jox leen visa ak lépp lu ci ànd, dem héberger la, dëkkal la, nga nekk fa.
Dëgg la.
Et on laisse faire depuis lors, on n'en a pas parlé. Tey Ànd Sàmm Jikko Yi, peut-être que def nañu enquête boo xamante ne dem nañu fu gën a sori, xam li nga xamante ne moom moo nekk ci biir. Parce que texte yooyu ñu ngi koy valider. Xam nga démb Dame Mbodj mi ngi brandir benn document, wax ne ñu ngi koy yóbbu ci école yi, di ko jox xale yi ñu koy jàng. Mais loolu commencé nañ ko di ko cultiver même au sein des écoles, même ci buntu école yi, même si jouets yi ñuy jaay xale yi, même si les dessins animés yi nga xamante ne suñu ay doom ñu ngi koy seetaan.
Ba ci téléfilm yi.
Yooyu yëpp ñu dugal ko ci.
Mais am na, awa, am na benn dessin animé la bu siiw, man xaw ma nu mu tuddati waay, te xale yëpp, xale dañ ko bëgg. Mooy waa ji sol combinaison bi yëpp la am couleur rouge, rouge, bleu.
Spiderman.
Waaw, exactement. Est-ce que xam nga bi ci tubaab bi mujj defar, góor jigéen lay nekk.
Dëgg la, ça va.
Spiderman boobu.
Non, attends.
Bu bees bi génn, góor jigéen lay nekk.
Ah, mais
Cela veut dire quoi? Que ni sama doom ak doomu Awa Diop bi nga xam ne dañ koo bëgg trop di ko seetaan, suñ ko gisee mu nekk góor jigéen, ñu ne doon lii dara nekku ci.
Mais au niveau des écoles, suñu demee ba commencé di jàngal loolu xale yi, ñu koy dugal seen bopp, éducation sexuelle à 6 ans. Xam nga enseignants yi am na benn moment génnoon nañ ko doon ko kaas. Éducation sexuelle à 6 ans, loolu lan nga bëgg a dugal ci boppu xale bi?
Doy na waar.
Te loolu boo ci duggee
Que avoir l'acte sexuel ba pare di inciter pour ñu piqûre leen piqûre bi nga xamante ne day tax xale bi du am hépatite B. Hépatite B lan moo leen koy jox à cet âge là? Dañu am sexualité active. Léegi lan lañ bëgg a dugal ci seen bopp? Mu nekk germe yoo xamante ne dañ ko bàyyi mu commencé di prospérer, di jebbi, di jebbi, di jebbi ba fi mu nekk nii nag, pour arrêter ko. Foofu la Sàmm Jikko Yi taxaw tembe nag pour arrêter li ni mel. Mais quand je vois des gens yoo xamante ne nee nañ diine moo leen ñor, ñu génn naan diw sàngam si ñëw ko, diw sàngam.
Est-ce que du seeni poche leen ñor rek?
Mais c'est ça le drame, c'est ça le drame. Mais suñu demee ba nga ki nga xamante ne moo war a wax yàlla nee na, yonent bi nee na, ñu war koo déglu. Kooku tey ji jël yonent yàlla xaalis di ko jaamu, foofu la mal nekk.
Mais awa, Aliou Sow daf ma envoyé démb Benn vidéo boo xam ne man ak moom dañ ci reetaan quoi. C'est-à-dire que dañu jël audience su Babacar Mboup ak Ousmane Sonko. Ñu def ci montage wax ne ñii, ni ñu koy wax sax, ñoom Babacar Ay waa dañuy politique ak waa Pastef, affaire yooyu.
Ay nit yu bon la ñoo.
Après ma ne mais ñii, ils oublient que ni waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom Babacar Mboup, avant ñuy dem rencontrer Ousmane Sonko, rencontré nañ député yi ko accepté yëpp. Député, parce que moom député yi lañ doon rencontré. Ils ont écrit aux députés de la majorité, recevoir leen, mais noonu lañ demee seeti Lamine Diallo, seetee ko Mamadou Diop Decroix, seetee ko Cheikh Bamba Dièye, seetaat ko keneen ak keneen ak keneen. Donc da ngay gis ay manipulation yoo xam ne ku ànd ak sa xel tuuti rek. Non, il faut faire attention.
Man li.